Salli Yàlla na nga julli yow sun borom ala si taaji ci kaw borom mbaxanaam ndëpp ma, wal bayaani kay borom rafetuk làmmeñ wax. Yaa ayyuhal xafaaru, e yow jéggalaa kon bi, na nga julli ci kookee fil asmaani ci jamono yépp. Wasithu Yàlla na nga ko dolli tasliman sëlmal wa kulli aali ak képp ci ay waa këram, wasax bi ak saxaabaam yi nga xam ne alxaafi yi aji xencu lañ fi afaali jëfam ya, bi hurmati nabi ci barkeb suurtu nabi. Suma naasiyaat topp naasiyaat. Wa arrini Yàlla nag ma wan xayral waraa ngën ci mbindéef xablal mamaati njëkk may faatu. Yàlla na nga julli yow miy jéggalaa kon bi ci jamono yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bokk na ci turam ya muy taaj. Taaj dañ koy am mbaxana moo xam ne buur yi ñoo ko daan sol, ñi koy liggéey ci wurus. Loolu la muy tegtale mooy sang lañ. Yonent bi bokkoon na ci ay mëtëre mooy amoon na mbaxana mu ñuy wax taaj moo xam ne ci kaw bopp bi la ko daan teg sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu yomal qiyaam itam Yàlla dana ko solal mbaxana munu mel moo xam ne dañ koy liggéey ci wurus, mbaxana moo xam ne dañ koy liggéey ci wurus. Loolu la muy tegtale ba tey yowmal xiyaam ñu fa ñëw ñëpp mooy seen tedd nga, mooy seen kawe, mooy seen sang sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba tey mooy ki nga xam ne ku amoon bayaan la, mboolem ku Yàlla bind loo fasaa fasaa am balaaxa rafet làmmiñ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gënoon a rafet làmmiñ, gën lay jote ay wax. Mu ne kon nag Yàlla nga julli ci ka nga xam ne bokk na ci ñaari turam yi muy taaj, muy borom mbaxana mi nga xam ne dañ ko defaree wurus sallallahu alayhi wasallam, mu di ko sol yowmal xiyaam, muy wane ci moom ak tedd nga ak ku kawe. Waaye mooy ki nga xam ne mooy borom bayaan, tabaarakallaahu bayaan mooy ku rafet làmmiñ, koo xam ne su waxee kenn du laajte la muy wax ngir rafetuk làmmiñ wa. Yow miy jéggalaa ko mi ne kon jamono yëpp na nga julli ci kookee, te Yàlla na nga dolli ci moom ak sëlmal. Waaye Yàlla na nga julli ci waa këram ñi ak saxaabaam yi nga xam ne fu ñu toll rek ñoom ñi ngi xencu li nga xam ne moo di jëf yonent sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi lay ñaan nag julli googee nga julli ko ci yonent waa këram saxaabaam yépp. Yàlla naa ngi la koy ñaan nag ci barkeb suuratu nabi ak suuratu naasiyaat. Waaye Yàlla nag ma woon ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam bala maa faatu ma jàkkaarloog moom di gisanteeg moom sallallahu alayhi wasallam. Suuratu nabi yi amma yatasaaloona, boo déggee ñu tuddee ko suuratu nabi yi, xibaar bu rëy la, te mooy wàcc alquran, wàcc giñ ko wàcc yonent bi, te li ci ëpp dafay xibaar mbiru bis pénc. Suñ borom tabaaraka wa taala mooy wax ne amma yatasaaloona ani nabi il azim allati hum fihi muxtalifuun kalaa sa yaxlamuun suma kalaa sa yaxlamuun ba ila axiri. Yàlla day wax ne ah waaw, ma ne ana lan musrikoon yi, ana lan la ñuy laajte gannaaw ba Yàlla yónnee ci ñëw ab yonentu? Léegi nag lan la ñuy laajteti, lan lañ bëggati, ana ban mbir moom la ñuy laajte ñoom bokkaalekati Yàlla yi gannaaw ba Yàlla yónnee ci ñoom ab yonentu bu yonentu sallallahu alayhi wasallam? Ñoom kat ab xibaar bu rëy lañ doon laajte, te mooy alquran ji nga xam ne ñoo ko wàcc ci yonent bi, te mu làmboo xibaari bis penc yëpp, waxal na leen ko. An nabiyil asim moom lañ tuddee saar wi, mooy alxabaril asim wa huwa alquranu allati fi xabarul baxsi, mooy alquran ji nga xam ne dafa ñëw di leen xibaar mbiri bis penc ak nit ki bu dee yooyu yëpp, allati hum fii muxtalifoon na. Alquran ji nag tabaarakallaa moo waroon ñëw jubale leen ñi nekk benn, alquran ñëw nag ñi far bennoo. Haasal quran allati ixtalafoo fii ma yasifuunahu bii min kaw nii sihran. Dañuy melal alquran ne Yàlla bi wàcc ci yoon bi dañ ne njabar la, ñi ne ab woykat la, ñi ne ab gisaanukat la, wala ñi ne alquran ji daal ah kàcc ñi fi jiitoon rek la, waxi maam yi njëkk yi rek la, waxi ñu njëkk ñi rek la, alquran du dara, du dara. Loolu yëpp wax nañ ko ci biir alquran. Yàlla ne kalaa sa ya'lamuuna, ah mbir mi ni ngeen koy waxee demee wut noonu de, xawees ngeen di xam yéen gaa ñi nga xam ne ay fenkat ngeen, weddi ngeen, yéen ñi nga xam ne da ngeen weddi alquran, seen mujj gu ñaaw ngir fen yi ngeen doon fen. Na ngeen xam ne alquran lépp loo xamee ne tere na ko wala mu di ko digle yépp ci am la muy digle, loolu am na lëm ci dële, waaye itam la muy tere am na lëm ciy tëkku, te loolu yépp dana ñëw te alquran wax na ko. Kon nëbb yi mooy xibaar bu màgg, te mooy alquran ji nga xam ne dafa ñëw waxe mbiri bis penc yépp, dégg nga. Ndax loolu saa bu ko alquran waxee rek dafa fekk yéeféer yi bokkaalekat Yàlla yi ñooy laaj yonent bi saasam naan ko waaw yow ana bis penc ji ngay wax, bis penc ji ñuy wax nangam nangam, ana li ñuy wax, ana nangam. Loolu yëpp jublu ci rek ngir yijji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nag ne xam ma yetasaaloon, ana ñoom bokkaalekat Yàlla ci lan la ñuy laajante gannaaw ba ma yónnee ci ñoom yonent jox ko ab téere ba noppi. Léegi te amatul lu ñuy laajante, lépp wax naa ko ci téere bi, bu dee bis penc ci bàmmeel ak lépp wax naa ko ci biir téere bi. Kon nag wax dëgg Yàlla amatul lenn loo xamee ne war nañu toog nag di ko laaj yonent saasa wala ñu ko laaj keneen. Alquran lépp wàcc na, mat na sëkk, amatul luñ ci wàññi, amatul luñ ci yokk. Surtout naasiyaati nag boo ko déggee, suñ borom mooy gën ci malaaka yi nga xam ne bu ñuy jël si ruuxu way weddi ñi dañ koy buddi. Buddi foo ko déggee rek anam la bu métti, waaye nag bu ñuy jël si ruuxu ñi nga xam ne ay jullit lañ, di maxanaa ñu texe lañ, dañ koy nocc. Nocc moom foo ko déggee rek mooy lu sedd lay doon.
Yàlla dafay wax ne wa naasiaati xarqan wa naasitaati nastan. Mu ne wa naasiaati xarqan, mu ne maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne dana ñoddi rooxi way weddi Yàlla ña ci ñoddi gu tar, dañu mel ku leen koy soxree rek, sukuraat gu métti nga xam ne dañuy ñoddi seen roogi. Am na ñoo xam ne buñ koy ñoddi dañuy yuuxu. Ah, gis nga ko. Wa naasiaati mooy xasamun bil malaikati tension arwahal kufaar yi. Xarxan moom foo ko déggee rek mooy nasan sa dina nocc gu tar, nocc googu nag gu métti googu nga xam ne dañuy mel ni kuy force roogi rek. Ñoom malaaka yi nga xam ne ñooy jël si roogi, ah, noonu la ñuy def nag ruuxu way weddi ña. Waaye Yàlla di gëñ ba tey wa naasitaati nastan, malaaka yi nga xam ne su ñuy jël si ruuxu jullit ñi, maanaam jullit ñi sax duñ ko yëg. Am na ñoo xam ne Yàlla ci boppam mooy jël seen roogo, moom ci jëmi boppam malaaka mi sax du ko jël. Yàlla nañ ci bokk. Kon Yàlla nee na wa naasitaat nastan, bi mu gëñee ci kuréel bu njëkk muy yéeféer ñi ñay jël ci seen roog yi dañ koy buddi, mu gëñaan ne ci kuréel gi nga xam ne mooy jullit ñi, wa naasitaat nastan, maa ngi gën ci, dégg nga, jullit ñi nga xamee ne yebal na ay malaaka, suñ demee ba toll ci sukuraat, malaaka moo bu ñëwee dafay nocc ndànk seen roogo, duñ ko yëg. Su ko wa saabihaati sabhan, Yàlla mi ngi gën ci malaaka yi nga xam ne suñu roccee tabaarakallahu roo yi nga xam ne mooy rooxu jullit ñi, su ko defee nag seen roogo day sàbbal jëm bàyyi ko asamaan jëm ci suuf ci ndigaluk suñ borom. Wa saabihaati sabhan mooy xasamun bil malaayika la si tasbawu fii nusooliha mina samaa'i wa suhudiha ilayha. Ruuxu jullit gi saa boo xamee ne suñ borom nocc na ko ci anam boobu, nocc bu sedd, dafay bàyyi ko ci asamaan di yéeg nag, dafay bàyyi ko ci asamaan di yéeg jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax nag ma nga bokk nag ci ruuxu ña nga xam ne mooy ruuxu ña nga xam ne as-su'adaa lañ, mooy ñu texe ñi, ñu texe ñi ba noppi. Yàlla na Yàlla boole ci kuréel boobee. Moo tax comme ne Yàlla maa ngi koy ñaan ci barkeb suuratu nabi ak naasihaat, maa ngi koy ñaan ba tey Yàlla na ma wan ngën ci bindeef bala maa faatu. Wa arrini xayral waral xablal mamaat. Loolu suñu borom may na ko ñaata yoon la gis ak yonent bi laata muy dem ci tukki ba rek gis na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu nekkee ci tukki bi moom nee na damaa tëqoog yonent bi, bi mu ñëwee dafa tëqoog yonent bi ci gànnaar, ci yoon Jolof ba ci njaarim, lépp dafa tëqoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ayyuhal qahaaru, e yow notaakoon bi, yaa sal man faxa, yow mi nga xam ne yaay borom njëriñ yi, salli Yàlla na nga julli ala sil miknati ci kaw borom daraja ja al murtafi'a ka di aji yëkkatiku, wa saahibil xaatami kay borom jaaru ba, wal xadibi ak dokk ba. Wallaali Yàlla nga julli ci waa kër wa bi ak saabaam yi nga xam ne sawi taqribi borom jege lañ ko. Wa salliman Yàlla nga salmal abadan faw ci yonent bi bi hurmatil abasa ci barke suuratul abasa wa takwiiri ak takwiir, wa kasif Yàlla na nga wuññi xummati sama njàqare. Mu ne Yàlla woonaal yow mi nga xam ne yaay notaakoon bi, yow mi nga xam ne yaay borom njëriñ yi. Noteel daal mi ngi ci kàttanu sun borom, waaye njëriñ itam mi ngi ci kàttanam. Mu ne Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy borom mikkinati. Mikkinati mooy daraja joo xam ne ju yëkkatiku la, ju kawe la. Waaye kooku mooy saahibil xaatam, dafa amoon jaaru boo xam ne moom la daan léeg-léeg mu daan ko def ci loxob càmmooyam ba, léeg-léeg mu daan ko takk ci loxob ndeyjooram ba, ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraam bii nekk ci digg bi, ñi koy tuddee xinsir, baaraam bi ci gën a ndaw, léeg-léeg daan na ko ci takk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy saahibil xaatam, mooy borom jaaru ba. Waaye xëddib mooy borom dokk, dafa amoon dokk boo xam ne moom la yoroon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amoon na itam jaasit joo xam ne moom lañu daan wax xëddib, dégg nga, ngir gudd gi mu guddoon te sew. Waaye fii manis nu ko firi rek, wal xëddib mooy borom dokk ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa amoon ab dokk boo xam ne bu daan xutbaak lépp fu mën a jëm rek dafa daan yore dokk moom sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saaba yi nga xam ne borom jege Yàlla lañ. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi faw ci barkeb suratul abasi ak takwiir. Waaye Yàlla na nga dindi li nga xam ne moo di sama njàqare, mooy Yàlla na nga dàq sama njàqare bu sëri ma. Ndax suratul abasa ak takwiir li ñuy jàngale yépp booy koy xool mbiram bis penc la caaju moom la ñuy jàngale, ak rëng-rëng yeeg métti yeeg njàqare yi. Moo tax na bi mu yegsee ci ñoom mu ne Yàlla nag ma dàqal sama njàqare bi hurmatil abasa wa takwiiri waksif xummati. Ndax loolu rek la ci mën a teg nag, ndax ñaari saar yi boo koy xool ca dëgg-dëgg tabaarakallahu loolu rek lay jàngale, mbiram bis penc ak la caaju, rawatina saar boobu di takwiir yi. Suratul abasa, abasa mooy firi borom xarxanam gu ñëkk, borom xarxanam bu pënd, maanaam koo xam ne dafa mel ni ku mer, dégg nga, koo xam ne dafa mel ni ku mer. Moom nag mu ngi wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggam ak Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, nga xam ne ab sol maxuloon boo xam ne nekkoon na Madinatu Munawwara. Gis nga bi yonent bi di dem ca xare Badar sax moom la bàyyoon wàllu jiiti gi. Moo tax nga dégg alquran ne bismillahi rahmaani rahim, abasa wa tawala an jaahu lahma wa ma yudrika la'allahu yasaka aw yasakaru fatanfahahu sikra. Mu ne ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat ñëkkal na xarxanamam ba noppi nag dëddu xarxanamam, wan gannaaw, wan wëlbati xarxanamam, maanaam xarxanamam soppeeku na. Abasa mooy xattaba wajhahu wa sahara asaru taqayuri alayhi, wa tawala mooy ahrada mooy dëddu na.
Ni koo xam ne da nga ko doon xamee ci beneen façon, tey nga ñëw rek bëgg a wax ak moom rek mu ñëkkal xar-xanam gi, mel ni ko bëggatu wax ak yow. Parce que la ko waraloon yépp mooy yonent bi dafa amoon benn audience bu ndaw ak yéeféeri Quraysh yi di leen waar pour ñu dugg ci diine ji. Abdullah ibn Umm Maktum, ku ne xam na ne boobu ab jullit loolu, mu ñëw ci yonent bi, fekk yonent bi nag mu ngi waar ñooñee ba waaraat yi di leen xaw a dugg, moom mu ñëw nag am lu mu koy wax. Yonent bi dëdd ko mel ni ku mer, ku ñëkkal xar-xanamam. Yàlla nag boo da ko doon def lu ñuy wax tawbiix ikraamin, maanaam jàjj koo xam ne jàjju teral la, maanaam nekku fi di ko xas naan ko nangam nangam, kon nii nit ñi la defante léeg-léeg. Waaye Yàlla saa buy yedd yonent bi rek tawbiix ikraam la, muy yedd goo xam ne da koy teral. Moo tax mu ne moom kat yonent bi ñëkkal na xar-xanamam, xar-xanamam soppeeku na, dëddu na. Lan moo waral mu dëddu? An jaawol ahma, ngir li nga xam ne Abdullah ibn Ummi Maktum dikkal nu ko, te fekk ma nga am ak audience waa Quraysin ya. Dégg nga, Yàlla na commencé di ko yedd na ko wamaa yudrika la'allahu yasaka, yow yonent bi ana lan moo la xamal ndax kii nga xam ne dafa sol ma ko di Abdullah Ummi Maktum kuñ laabal la ci ay bàkkaar. Yasaka mooy yettaxaru min sunu bii aw yasakaru fatan fon sikra, wala soo ko waaree dana dégg ci yow waaraate yi nga ko waaraate, su ko defee nag waaraate yooyu man koo jëriñ. Anal kan moo la xamal loolu? Yàlla day jàngale nit ku ne di max naa bul xeeb kenn, bul xeeb kenn, bul defe ni itam yaa gën kenn, bul defe ni itam yaa gën a laab kenn, bul defe ni itam boo waaree nit ki nga xalaat na bu ma ko waaree duggam, bu ma ko waxee li, bu ma ko laabiree du ci génn rek nga bàyyi laabir ke. Déedéet, ndax nit ki mën nga koo waar, waar nga jëriñ ko, mën nga koo jubloo waar, waar nga jëriñ ko, mën nga ko waar te Yàlla àndul ci te du la wuy su mukk ci li nga bëgg. Moo tax suñu borom ne yonent bi xar-xanam soppeeku na, dëddu na, wane gannaaw ngir lan? Abdullah ibn Maktum mi ko dikkal. Yonent bi suñu borom da ko bëgg wax na ko waa lan moo tax nga dëddu ko? Wa maa yudrika la'allahu yazakka, lan moo la xool yow yonent bi ndax kii nga xam ne dafa sol max la ku ñu laabal la ci ay bàkkaar ba tax nga du moy ko, aw yasakuru fatan fon sikra, wala kii soo ko waaree dana dégg waaraat yi ba waaraat yi di ko jëriñ. Ana lan moo la xamal loolu? Loolu yëpp tawbiix ikraam la. Dégg nga, tawbiix ikraam la, da ko yedd, waaye fekk yedd gi yeddeelu teral rek la ci nam. Moo tax alxuraan su fekkoon ne am na ay yoo xam ne bi ñu wàccee yonent bi danaan Yàlla yéegalaat ko, Abasa wa tawalla ci lay bokk, ndax dafa ñëw di yedd yonent bi. Ay yu bari boo demee ci suuratu saaru mel ni Lanfaal am na ay yoo xamee ne noonu la mel, noonu la ragloo ci yonent bi. Boo demee ci suuratul Huud fastaqim kama umirta, boo demee ci suuratu Tawba wala tusli ala ahadin minhum maata abadan, yépp dafa ñëw ngir di yedd yonent bi. Waaye ban façon yeddeel? Mooy tawbiixu ikraam, dafa ñëw ngir yedd ko yeddeel koo xam ne jublu xas ko, Yàlla du xas yonent bi, waaye da ko yedd yedd goo xam ne yeddu terel la. Takwir nag li muy firi moom mooy saa boo xamee ne jant bi amatut leer, dem na ba leer gi far, maanaam mel ni koo xam ne daal wekki nañ ko. Boo nidu tukki jant bi noonu lay mel, leer ga ci nekkoon yépp day dal di dem. Moo tax nga dégg Yàlla ne isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat wa isal jibaalu suyirat wa isal isaaru utilat wa isal wuhuusu husirat wa isal bihaaru sujirat wa isal nufuusu suwijat wa isal mawuudatu suilat bi ayyi sanbin qutilat wa isaa suufu nusirat wa isaa samaawu kushitat wa isal jahiimu su'irat wa isal jannatu uslifat alima nafsun ma ahdarat. Gis nga, moo tax suñu borom dafay gëñ, Yàlla ne maa ngi gëñ. Yàlla ci looy gëñ? Mu ne saa boo xamee ne jant bi maanaam leer ga ca nekk maanaam dem na, effacé nañ ko, leer gi ci boppam dafa mujj far, nga xamee ne jant bi dootul amati benn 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 leer, ndax ëddna tukki na. Jant bi li ko fi taxal nekk di leeral yépp nit ñi rek a tax. Waaw, nit ñi rek a tax. Waaye saa bu Yàlla demee nag bay tukkal àdduna, jant bi da koy coupé. Dégg nga, xam nga sa kër gi boo fi nekkoon ba yàgg nekkutoo fi, lamp yi da nga leen di fay. Kon àdduna kër la goo xamee ne jaarwaay rek la. Biñ demee ba kenn nekkatu fi nag, Yàlla noonu lay def ak jant bi. Bay sa nujoomu in ka darat, biddiw yi dañuy dal di rot, ñoom it dootuñu amati benn leer. Kon biddiw li leen fi tax a ñëw ba tey dañu ñëw ngir leeral. Bu guddi gi ñëwee, bu yeeri génnut ñi wala bu yeeri génnee ñi man di leer, di leeral nit ñi fu ñuy jaar. Saa boo demee ba xam ne nit nag nekkatul ci àdduna, biddiw yëpp dañuy rot dal di far, seen leer gi maanaam day far, doo gisati leer. Ba isal jibaalu suyrat, ni ki noonu ngay gisee ba tey doj yi ci boppam dañuy mujj doon pënd bu ñu wisaare doj yi. Loolu mooy isal jibaalu suyrat, waxtu woo xamee ne doj yi jéerees na leen, mooy suyirat, mooy usilat an wàccil ardi, nii nga gisee ñi rëyee ci kaw suuf. Saa bu waxtu woo jotee nag dañuy mujj doon pënd bu ñu wisaare. Wa isal isaaru uttilat, waxtu woo xam ne gëlëm yi nga xam ne gëlëm yo arab yi fonkoon la, muy gëlëmi mbéy nga xamee ne dañuy hëmbu, ndax dañ leen di booyal, duñ leen dóor, duñ leen takk, duñ leen war, duñ leen def dara, dañ leen di booyal rek. Mooy wa isal isaaru uttilat, waxtu woo xamee ne nag gëlëm yooyee tollu nañ ci waxtu wooyee nga xam ne duñ leen yeew, Duñ leen takk, duñ leen dóor, dañ leen di bàyyi rek ñuy wëreelu. Waxtu woo itam day tegtale mandarga bis penc, mandarga bis penc, ndax xesaar gëlëm yi ñoom dañ leen di yeew, fonk leen lool. Buñ demee nag ba yeewatuñ leen te gëlëm yi dañuy ëmb, ñi booyal leen rek bàyyi leen di leen neenal. Al utilat mooy uhmilat wa turikat, dañ leen di neenal bàyyi leen. Al insaaru mooy nuux, naaga yu jigéen yoo xam ne alhawaamilu dañoo hëmb. Bu ñu demee nag bañ leen di boyal di leen bàyyi, nga xamee ne kenn dootu leen toppatoo, loolu day tegtale mandarga bis penc. Waaye daal li tax suñ borom tuddee saar wi Takwiir mooy waxtu wu ñu yeggee ci ëdduna di tukki, Yàlla effacé gi muy effacé leerug jant bi ak biddiw yi ak doj yi ci boppam, mujj nag doon pënd boo xam ne dañ ko wisaare, gëlëma mbéew yi ko defee nag xëmb, ñi bàyyi leen, neenal leen, kenn dootu leen toppatoo, te arab yi dañ leen fonk leen yeew. Bu ñu demee ba waxtu woowu nag yeewtuñ leen, dañ leen di neenal. Ah, nañoo xam ne kat bis penc moom taxaw na. Baarakallahu. Moo tax mu ne nag kon maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratul Abasa Takwir, Yàlla na nga dindi sama njàqare, ndax waxtu buñ ci tollee nga xam ne njàqare moom dana rëy lool. Jant buñ coupé, Yàlla bu ñu fekk. Biddiw yuñ coupé, Yàlla bu ñu fekk. Doj yuñ jéere ba mel ni pënd, Yàlla bu ñu fekk. Waxtu ku ne xam ne buñ ci yeggee njàqare moom dana rëy. Mu ne yaa ayyuha rasaaqu, woo naa la ee yow aji wërsëgale ji, salli Yàlla na nga julli wa sallimi te sëlmal aban faw ala imaamina ci kaw sunu imaam bi al mukarram kada kuñ taral ay la ma ca namm saahibil alaamati mooy borom mandarga ya alfasihi ka di aji fasaa làmmañ wallaal Yàlla gu julli ci waa kër wu son bi ak saabam, son bi ak saabam bi nga xam ne sawi tarjihi borom lëkkaloo lañ nekk benn. Yaqil infitaar yi ci barkeb suuratul infitaar wal mutawfin ak ci barkeb suuratul mutawfin walin siqaax ak ci barkeb suuratul insiqaax wal burooj ak barkeb suuratul burooj kulla hiinin ci bépp jamono. Jura Yàlla nga ñoddi lii jëmee ci man risqan wërsëg xalaalan wu dagan tayiba tey aji tey bihi ci barkeb yonent bi. Nga wala nga ne bihi ci wërsëg woowee aynu danaa ci dimbalee al muslimiina jullit ñi al udba ña de wéy am teggin. Jura Yàlla nga ñoddi lii jëmee ci man risqan wërsëg woo xam ne xalaalan dagan la tayiba ak teey nga xam ne bihi ci wërsëg woowee aynu man borom Tuubaa danaa ci jàppale, danaa ci dimbale al muslimiina jullit ña al udba ña de wéy am ay teggin, da wéy am teggin. Ne yow Yàlla muy aji wërsëgale ji woo naa la ar rasaaqu, Yàlla na nga julli sëlmal faw ci yonent bi nga xam ne mooy sunu imam bi, ñun ñëpp mooy suñu njiit sallallahu alayhi wasallam, mooy ku ñu teral ka sallallahu alayhi wasallam, Yàllaa ko teralal boppam. Mu ne li mu ci namm nag mooy borom mandarga ya. La alaamati mooy koo xam ne mandarga dafa am ay mandarga yoo xamee ne laataa ñi koy yónni, laataa muy juddu kon nañ xam ne mooy kan moom sallallahu alayhi wasallam, mooy al allaama, borom mandarga yu leer nañ yi. Waaye mooy aji fasaaxa, ku rafet làmmiñ la, leer làmmiñ la, ku fasaaxa la muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yi nga xamee ne dañoo lëkkaloo woon. Tarjiih mooy ñoo xam ne dañoo ànd ànd boo xam ne ànd boo xam ne duñ tàggalikoo mukk. Boo leen fekk rek dañoo ànd ci xol, nekk ñoo xam ne dañoo ànd ci làmmiñ wala ci jëmm. Si buum jëmmaan wa qulubuhum sataa, ñoom fekku leen ca. Te gis ci nit ñoo xamee ne seen jëmm yaa ànd, ne seen xol yi ànduñ. Saaba yi nag seen xol yi ñoo ànd ci boppam, seen lépp ànd. Lu may sawi tarjiih yi. Maa ngi la koy ñaan ci barkeb suratul linfitaar yi, mutafifiina ak linsiqaax yi ak buróoj ci jamono yépp. Sun borom nga koy julli ci yonent bi. Te Yàlla na nga ñot di jëmee ci man wërsëg wu dagante teey lool, nga xam ne ci wërsëg woowee jullit ñi nga xamee dañoo am adab muy yar, ñoo am teggin, ci laa leen di dimbalee. Al infitaar yi ba tey ci saari bis pénc rek la. Yàlla day wax isaa samaun fatarat wa isal kawaakib intasarat, maanaam li tax ñu tuddee ko saar wi al infitaar. Infitaar yi mooy bu ëdduna di tukki, asamaan day xotteeku, malaayka yi di bàyyi ko ci kaw asamaan di wàcc ci suuf. Ba jàng mu ne isaa sama un fatarat mooy isaa sama u tasaqaxas li nusoolil malaykati minha. In fatarat mooy in saqat rek. Boo demee ba nga xamee ne naa ngi tukki, malaayka yi dañuy wàcc, bala ñuy wàcc asamaan ci boppam day xar, day xotteeku. Xotteeku boobu muy xotteeku nag moom la Yàlla di wax infitaaru. Te gi muy xotteeku malaayka yi di wàcc moom la Yàlla tuddee al infitaaru. Isal kawaakibun tasarat, biddiw yi dañuy rot tasaaroo, dañuy rot. Asamaan su fekkee dafa xottee kot, biddiw du fa des. Bi boo daggoon fii li xam ngeen dutu tàkkati, noonu rek la mel. Yëpp ay boo ko doon misaal danga naan gane seeg Yàlla rek la. Xam nga sa kër gi boo fi dugalee courant, monte lampe yi, boo demee ba soxlaatoo ko dafa it daf fii dëñ. Ëdd na kër la rek, lu nekk ci asamaan yëpp, asamaan nag ci la Yàlla monte lépp. Luy leeral muy ci kaw asamaan, moo xam biddiw la, jant ak weer, yëpp yëpp nag dañ koy coupé. Ñuy dagg courant beeg dindi lépp rek. Isal bihaaru fujjirat, defee géej yi nga xam ne ñoo nekk fii nag dell ak ndox ball, géej gu nekk ak fam dalee ak fam yem, Yàllaa ko xam. Nag ñoom ñëpp dañuy mujj jaxasoo.
Jirat mooy imtala at wa faadat fan fajarat wa saalat miyaahuwa sal bihaaru fata ba'du ala bani faxtalatat. Yëpp dañuy mujj nag di ball ball ba jaxasoo ñoom ñëpp. Gis àdduna nag nekk ndox, mel lu soppeeku ndox. Sal xubóori box sirat sirat mooy xullibat bi baax ci man kaana max boron fiya. Yàlla nag mujj nag dekkil ñëpp ay ko seen biir bàmmeel yi wala wuy ji suñ borom. Waa nag Yàlla nee na allimat nafsun maa qaddamat wa aqarat. Ay kenn ku ne dekkee da nga xam fi nga jëm, li nga doon def ci àdduna topp Yàlla ak la nga doon def ci mooy Yàlla, moo xam jëf ju baax la wala jëf ju bon la, kenn nag moom da nga ko xam cing ko xam. Loolu mooy sóor al infitaar. Li tax suñu borom tuddee ko l'infitaar rek, xottee ko gu Yàlla di xotti asamaan, malaayka yi di wàcc. Tey suratu al muttafiina moom xam ngeen ko, mooy saaru mës-mësal. Ñi nga xam ne dañuy peese, ñuy peese nag bëgg di wàññi balaas bi, maanaam balaas bu mu daanu. Tax bu ñu la laajee mécc mi gën a daase mooy méccum peese, moo xam commerce la, moom kii peese gerte la wala pepp ak a daase, ndax loo peese da nga ko peesaat yemal xiyam. Ci yëpp ci gën a garaaw mooy peese. Nit ñi duñ ko bàyyi xel, Yàlla da cee tëkku xurwa ci safara, mooy waylun lil muttafiina. Te yow booy peesal nit ki daanu mu daanu bu ëpp sax yow moo gën ci yow. Bu yowmal xiyaamee moom Yàlla du la toppee dara, ndax yow matal nga, da nga bokk ci awfol kay la ñi matal natt yi. Bon li yées mooy ngay jaay nit ki, nit ki ñëw na damay jënd masalan buru ceeb, kilo ceeb, ki waaj a daanu rek nga gotti ko, naa bañ nga balaas bi daanu dal ci gàttal, te yow xamoo ne mu daanu moo gën ci yow. Alal dana ci yokk, dana ci yokko sa alal, dana ci laabe, dana ci setee. Dangay gis koo xam ne defe na ne bu peesee mu daanu du am bénéfice, te bénéfice nekkul foofu. Yàlla nee na bénéfice nekkul foofu de, bénéfice mi ngi ci li ma la sant nga matal ko, bénéfice ëllëg àllaaxira, waaye perte mi ngi ci li ma la sant soo ko matalu rek. Nit ñi safaan bi rek la ñuy def, defe nañ ne booy peese mu daanu yow sa place bi day daanu, booy peese mu daanu sa place Yàlla gëm ne du mos a daanu, te Yàlla dina ci def barke. Tax Yàlla na waylun lil muttafiina. Da ko waroon yonent bi mu nekkee Madina, dafa fekkoon lu mel ni yaxuut dañoo bonoon lool, bu ñu daan peese amee ñaari balaas, balaas boo xam ne dañ koy jëndee, ñoom bu ñuy jënd dañuy bëgg nag leen di peesal baax, waaye ñoom bu ñuy jaay mooy problème bi, bu ñuy jaay ña ñuy jaay la ñuy njuk lak baaxut. Tax waxaan seen doom yi na leen indil ma balaas bi, xam ban balaas la wax, indil ma balaas bi rek dangay xam ne kon ah sama papa kon balaas bu bon bi la ma wax. Bu fekkee balaas bu baax bi la, bu ñuy jëndee dañ naan indil ma sama balaas bi. Defee nag doom ci xam ne lii la papaam wax, nga xam ne loolu dañoo demee ba ràññee ko ñoom. Seen papa ne dama indil ma balaas bi rek, dañoo xam ne balaas bu bon bi la. Seen papa ne dama leen indil ma sama balaas bi, dañoo xam ne balaas bu baax bi la, ba muy jëndee la. Baaxul. Yàlla ne waylun lil mutaffina ku ci safara mbugal mu tar ñeel na way mës-mësal ñi, mooy ñan? Mooy allazina yabxasuuna al mikyaala wal miisaana, su natt wala ñuy peese, ndax ñaar am benn loo xam ne kenn du ko peese waaye dañ koy natt mat ni peesa màngoog ni peese yëpp yëpp da dal di dugg, wala yoo xam ne natt la waaye duñ ko peese yëpp. Képp ku koy def te doo ko peese mu daanu, Yàlla tëkkoo na la lu ñuy tuddee safara, te sa commerce gi da nga ci daanu, da ngay daanu. Si nag taal allasina isakataalu ala naas yastafuun, ñooñu mooy ñi nga xam ne suñuy nattal nit ñi dañ koy gotti. Nag suñ demee di jënd ci nit ñi, ñoom bëgg ku leen nattal, dañuy bëgg mu mat sëkk. Yow commerce bi nga xam ne da ngaa commencé bees, gis kii ne damaa ubbi place bees, bu demee nag di jënd marchandise dafay bëgg marchandise mi di mat, waaye moom buy jaay da koy wàññi. Nag mooy allazina isakataalu ala naas yastafuuna, ñoo Yàlla tëkku mooy ñi nga xamee ne natt ca nit ñi dañuy bëgg mu mat, dañuy bëgg balaas bi daanu. Ñoom comme dañ koy jaayat, da ngay dégg ñu ne damay jaayaat rek, daanu damay jaayaat, waaye wi isaa kaaluhuma aw sunoom yuxsiruuna, bu ñëwee ba ci place bi commencé nag di détail adda beeg beeg lu mat, duñ pese lu mat, duñ natt lu mat, duñ ci def dara. Nag ñooñu lay tëkku, Yàlla musal. Yàlla ne waaw ñoom alaa yasunu ulaayka annahum mab'uusuun, ñoom kanaa dañuy defee ne ñoom duñu leen dekkal. Nga xam ne ñoom nii mooy seen commerçant, kanaa ñoom dañuy def ne duñu leen dekkal. Ah kay dekkal de, Yàlla ne dañ leen dekkal de. Min asimin, ci bis bu màgg ba dañ leen dekkal, xisaab leen, pay leen ci bis bu màgg ba. Nga xamee ne coo yaag tiitaange yeeg yépp yuqubu naasu rabbil alamin, bis la boo xam ne Yàlla dana taxawal mbi def yépp ngir xisaab leen rek leen. Kon loolu surtout muttafiina, képp koo xam ne yor place wala yoroo place wala yaa ngi natt wala yaa ngi peese, xamee ne booy peese boo jënd bagage ni ngay bëggee bagage yi di mat sëkk, jaay yow it na ngay mattale noonu, booy peese na ngay mattale noonu, booy natt na ngay mattale noonu, sinon rek Yàlla tëkku na la. Surtout al insiqaaq yi nag ba tey ci saaru bis penc rek lay wax. Bis penc yi moom nañ lool, waaye rawatina saari suuf yépp ci bis penc la ñuy wax ngir loom. Nee na isaa samaa un saqat asinat li rabbiha wa xuqat al ardu mudat xat maa fiha wa taqalat wa asinat li rabbiha wa xuqat yaa ayyuhal insaanu innaka kaadun ila rabbika kaddaan fa mulaaxi.
Amanu uti kitaabo bi yamini fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran. Dafay wax rek saa bu ëdduna di tukki, asamaan ci boppam day xar, malaayka yi wàcc asamaan, xotteeku gi muy xotteeku, malaayka yi di wàcc ci kaw asamaan ci suuf, moo tudd isa sama un saqat. Ci nag li rabbiha woo xot nag defee nag suuf dafa mel ni dañ koy wax yu li ko Yàlla dénkoon ci néew caaji yépp daf leen di géq. Moom ci boppam dafay wommatu wuyu ndigalug Yàlla. Man kasaalika naka noonu ñoom ñu ay mbindeef lañ rek. Moo tax Yàlla ne wa asinat li rabbiha wa huqat ardu mudat. Boo xamee ne nag yépp nañ leen bañ nooy nepp mel ni suuf ñi jéeri leen. Léegi ci àdduna di tukki doj yi noonu la ñuy mel yépp ñi tàll maasee dootu nekk di doj ko niñ ko miinee xamee ko nii. Wa alqat maa fiha wa taqalat. Benn suuf la ko Yàlla dénkoon ci ay ndàmb ak néew yépp mu génn leen mel ni kuy wëccu rek ci isaa sulsilatil ardu silsalaha. Jigéen gi nga xamee ne dafay wëccu wala góor gi wëccu ni lu nekk ci biir bi moom lañ ko dénk yépp ci ay néew ak salte ak yecaaj yépp dana ko géq mel ni koo xam ne dafay géq lu nekk ci biiram. Wa alqat mooy xasafat maa fi batniha minal amwaati, mboolem li ñu ko dénkoon ci ay néew da koy sànni. Pourtant néew yi ñu dénk ci biir bàmmeel yépp dénk suuf rek, dénkaanam dana ko def de. Tey moo koy wax yegg ci isaa sulsilatil ardu silsalaha, Yàlla moo koy wax yu na ko giqil li ma la dénkoon ci ay néew. Su ko defee nag mu topp ndigalu suñu borom. Nag li muy gën ci saaru yëpp na ko yow doomu aadama yaa linsaan innaka kaadihun, gis yaa ngi jëf rek, benn yaa ngi def lu baax wala ngay def lu bon, waaye na nga xam ne da nga dajeek Yàlla yowmal xiyaam mu fay la ko de. Lay soññi jàmm bi, yow doomu aadama yaa ngi sonn rek, ndax coono ñaar la. Ngay sonn ci lu baax ku ko am na njëriñ, benn ngay sonn lu ci bon ku ko amul njëriñ. Booy sonn ci lu bon amul njëriñ, booy sonn ci lu baax nag mooy am njëriñ. Kaadihun ilaa rabbika mooy saa'in ilallaahi wa amilun bil xayri awi sari. Yàlla dafa mel ni ku yërëm nit ki na ko maadama ya maa ngi lay gis rek àdduna li ma la fi gisee ñaar rek la, benn ngay def lu baax wala lu bon. Xam ne coono boo ci mën di nekk rek, moo xam ngay def lu baax coonam la, da nga dajeek moom Yàlla fay la ko. Ngay def lu bon coono la, da nga dajeek Yàlla fay la ko. Kon la suñu borom di wax ci isaa sama un saqat. Tu al buruuji nag dafay gëñ waayu jant bi ak weer wi ak lu bokkut ak ñoom ñaar, muy buruuj yi. Lu buruuj yi am buruuj ak ñaar. Borom wa sama isaatil buruuj, maa ngi gëñ ci asamaan si nga xamee ne borom buruuj la. Yoon wi nga xamee ne jant bi di jaar la weer wi di jaar, mooy manaasil yi nga xamee ne xam nga weer wi ak jant bi ni ngi la gis ni nekkul dañuy taxaw benn barab rek, déedéet, dafa am yoon wu ñuy jaar, ñoo bokk benn yoon wu ñuy jaar te sa dajeekat. Buruuj mooy saatil manaasil alati tamuru biha samsu wal xamuru, jant bi weer wi dañuy rombante. Ñu ngi ci boo ko doon misaal mi ngi ci benn gaal goo xam ne kenn ci ñoom du jot sa morom. Kullu falakin yasbahuuna. Gëñ nag ne ma ngi gëñ ci asamaan si nga xamee ne mooy saatil buruuji, borom manaasil naa jant bi ak weer yi bi ñuy jaar ci la Yàlla di gëñ ci asamaan si, bari bi ñuy jaar ci kaw asamaan ci lay gëñ. Yawmil maw'uud yi ne ci bisub yowmal xiyaama, yawmil maw'uud huwa yowmal xiyaamati lañ ci namm, bi nga xam ne suñu borom dana dajale ñëpp kenn du ko rat xël ba nekk mu fay la la nga doon jëf, mooy yawmil maw'uud yi. Waaye gëñ na wa saahidin wa mashuud. Mashuud gëñ na ci saahid ak mashuud. Aqsama llaahu bi kulli saahidin yasadu wa bi kulli man yushadu alayhi. Din ak mashuud seede gi nga xam ne ti danañu ko seede seenu xeet, ñin xeetu yonent bi, seede gu ñuy seede xeet yu ñu fi jiitu woon. Ak mashuud borom xam-xam am nañu ko déggee ne mooy jummuxati malaaka yi dañ koy teewee di bind jëfi jaam ñi. Borom xam yu ko firee saahidin ak mashuud, Yàlla dafay gëñ rek ci bis pénc boobee mboolem ña koy teewee. Maanaam suut masuut ismu mafoon la, saahid ismu fa'il la. Kon yonent yi ak ñañ leen yónni woon ñoom ñëpp danañuy teewee bis boobee, Yàlla gëñ na ca. Yëpp jawaabul xasam mooy xutila asaabul uxduud. Yàlla na Yàlla doole rëbb, Yàlla doole mbugal, Yàlla doole xalak moom ngaska ga, mbooloom ngaska ga. Dañoo gasoon kàmb gu rëy, taal ay jullit di leen ca lakk, da leen ca dugal. Yàlla doon leen di rëbb, Yàlla na Yàlla doon leen di alak, wala ya billah. Kon mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb suratu Infitaar, tafa fii na ak insiqaaxi ak buruuj ci bépp jamono na ngay julli ci yonente waa këram ak saabaam ya. Nag may ñoddil wërsëg wu daganta teey lool, nga xam ne ci wërsëg woowee dimbalee jullit ñi nga xam ne ñu am teggin lañ. Wa jurra Yàlla na nga ñoddi lii jëmee ci man wërsëg xalaalan wu di aji dagan tayiba tey aji teey.
Bi wërsëg woowee aynu danaa ci jàppale, danaa ci dimbale al muslimiina jullit ñi, al udba ña da wëy am teggin. Bëgg teggin la. Gis nga mu ne ki muy dimbale mooy kan? Teggin. Moo tax teggin lu jar a xëccoo la. Sëñ Tuubaa ku bëgg teggin la. Kër gi lu fi waaye jëlee xam-xam ak doon te amoo teggin fi dara. Leen rek nga mën a am caw teggin, waaye leneen loo mën a am rek weesoo goo caw. Sa alal ji man nga cee jalgate ñi caw la. Defe naan mosoo dégg kuñ naan kii de borom teggin la, ñi di ko caw naa lu ne ñi di ko def. Dégg borom alal jeeg borom xam-xam bi heure bu ne ñi nga yàq deram teggam, ña ngi koy def nangam ngeen ñàkk tegginam. Ne aduna képp ku fi yarut, way jur yarut yarut la, ah bàmmeel de ba fekk fa Yàlla da nga yaru de. Yaru fii bala ngay dem fekk fa Yàlla mu di la yar la. Yi xal fataaw e yow hubbi waa kon bi sëll Yàlla nga julli abada faw ala mutaaril janaani añu laabal xol ba ahmada mooy Ahmad. Yàlla na nga ko dooli tasliman sëlmal wa Ali ak ñu ñamaasiya bi ànd ko saxaabaam ya mooy ñi nga xam ne xaasoo làq nañ man fa a njëriñ yi bi taariq ci barkeb suurtu taariq sumal ahla topp suuratul ahla wal taj suban Yàlla na nga ñoddi himmati sama yitte lil ahla jëmee ko ci la gën a kawe. Yàlla woonaal yow mi hubbi waa kon bi alfattaahu julli faw ci yonent bi nga xam ne mooy mutaharil janaan, mooy koo xam ne Yàlla dafa setal xol bi, dafa laal xol ba mu set wicc, lépp luy cërub seytaane mu génn ko ca. Ahmad Yàlla na nga ko dolli ak mucc, julli ci waa këram ak saxaabaam ya nga xamee ne la ñoom ñëpp kenn ku nekk njëriñ njëriñ yëpp kenn leen ci mooy allazina xaasul manfaha, saxaaba yi mooy ña nga xam ne la njëriñ ya. Maa ngi leen julli goog nag ci barkeb suuratu taarixi altul axlaa muy sabi isma rabbikal axlaa, waaye nga ñoddi sama yitte jëmee ko ci la gën a kawe, mooy yitte joo xam ne daal yitte ju kawe, li muy xalaat ak fi muy séentu ak fa muy jëm mooy lu kawe lay doon, waaye du doon lu suufe lu mel ni ëdduna ak ya caaju. Taarix Yàlla dafay gën ci ne bismillahi rahmaani rahim wa samaai wa taarixi wa ma adraka ma taarixu kan an najmu saaxibu, la muy gëñ mooy in kullu nafsin lama alayha hafisun. Rek lenn rek la xamal jaam ñi ne kenn ku ne ci yéen nee na wëkkil naa ci yow malaaka yoo xam ne ñu ngi lay wëttu, ñu ngi wëttu sa jëf yi. Ne loo def ci lu baax ak lu bon rek danañ ko bind, te bu yowmal xiyaamee boo dikkee dañ la xisaab mën a gis. Wa samaa'i wa taarixi, maa ngi gën ci asamaan si. Samaa'i wa taarixi, maa ngi gën ci asamaan si, waaye ngi gën ci biddiw ba nga xamee ne dafay rañaan guddi, biddiw boo xam ne dafay rañaan guddi leer nañ, ak mooy at naj mi allati yatlu laylan, biddiw boo xam ne dafay fenk guddi leer nañ. Yàlla na biddiw bu leer boobu ci lay gëñ, moo tax mu ne wa maa adraka maa taarixu, yow yëpp ana lan moo la xamal mbii biddiw nga xam ne biddiw bu màgg la. Wa maa ahlamuka ayyuha rasul zaasa najmil asim an saaxibi, mooy biddiw boo xam ne dafay takk di leer naññ ci biir guddi gi, dafay gëñ ci loolee. Kon Yàlla lépp lu mu gëñ rek allahu tuutuut am ca dëxëñ. Maa ngi gëñ ci asamaan si, waaye di gëñ ci biddiw bi nga xamee ne dafay fenk guddi leer naññ, maa ngi ci gëñ. Yëpp mooy in kullu nafsin lama alayha hafisun rek, mooy kenn ku ne na nga xam ne yéen jaam ñi wër naa ci yéen ñaari malaaka yoo xam ne lu ngeen def ñu bind ko. Su nag al muy sabhi isma rabbika laxlaa, sàbbal Yàlla. Moo tax nga dégg ñu naan subhaana rabbiyal ala suñu sujootee fii lañ jëlee nag. Boo dégg ñu naan subhaana rabbiyal azim bi am di ci suratul waqi'ati fasabbih bismi rabbikal azim, kon alquran la bay ko. Ramandi bi sabbi isma rabbikal axlaa allazi xalaqa fa sawa qadara fa hada wallazi axrajal mar'a fa ja'alu qusaan ahwa sunuqri'uka fala tansa ila ma sha Allah. Tabaaraka wa taala day wax ne yonent bi na ngay tudd turu sa borom wu màgg wi di ko sellal, tudd ci sa làmmiñ, na sellal sa borom di ko tudd, di tudd turam wi ci saw làmmiñ waxtu wu ne. Mi nga xamee ne jëmm yëpp ak noteel ak daraja kawe na ci kàttan, kawe na ci ak jëmm. Hi isma rabbikal axla, isma rabbika mooy nasih rabbaka saakiran ismahu bi lisaanika, bi dal sellal sa borom di tudd aw turam ci saw làmmiñ. Allah nag mooy allasi loo olu saati jëmm wa ul xadri kawe na ci wàccuwaay, wa ulul qadri kawe na ci ak noteel, yëpp la da caa kawe. Mu ne nag na ngay tudd màggaay kookee. Li ma lam namu ci maanaa bi ci dëgg-dëgg menn fi rek la. Yàlla mi toll nii turam wi kat bokkaale te di ko sellal waxtu ne loolu bi Yàlla mooy kan? Mu ne àll ci xalaq fa sawaa, doomu aadama cëram yi taxawaayam, doomu aadama bu Yàlla jëloon tànk bi jël ko konoon akay ñaaw, waaye gis nga bind bi ko bind mu rafetee.
Fa sawa mooy arqana xalqo wa ansano, dafa xereñee bind bi ba noppi rafetal ko. Kenn ku nekk su Yàlla jëloon sa bakkan bi def ko ci gannaaw ak ngay ñaaw. Xadara fa hadaa nag natt li mbindeef yi, maanaam xeeti mbindeef yi, mu def leen ay xeet, mbindeef yi bokkuñu. Seen itam kasaalika naka noonu. Yasara lahu maa yunaasibuhu, la dëppoog moom rek mu gindi la ca. Wala si xadara fa hadaa, la moom rek ci mbindeef yi Yàlla gindi la ca. Axrajal marha, nga xamee ne lu xepp mu wowal ko, waaye mooy fekk lu wow korong mu tooyal ko moom suñ borom. Nga xamee ne moo génnee mu bàyyi ko ci suuf li nga xam ne moom la seen daab yi di far. Daal masalan mbooy gi da ngay gis ngi nii fu ne xale mi ngi wow korong nag ba nawet ñax di génn dem ba sëq, jur gi dañuy nekk ci mbopp mi di lekk rek, maanaam ñax mu tooy mi nga xam ne dootuñ lekk ci mbopp mu wow, waaye ñax mu tooy moom la ñuy lekk. Mooy nag wala si mooy ki nga xam ne axarajal mara, mooy ki saxal mbooy gi li sab yi di lekk seen bëy ak seen xar ak seen nag yi. Na xusaan ahwa noor ñëwee mu mujj wowal ko korong, ñax moomu ñu daan lekk ca nawet léegi nag day mujj noor mu soppeeku mu mel maanaam lu wow korong, mbopp mu wow korong ña jiitu woon, waaye li nga nekk na mbopp mu wow korong. Ne lépp lu tooy dana wow, lépp wow mën na ko tooyal, lépp lu tooyal mën na ko wowal, lépp loo xam ne wowal na ko mën na ko tooyal. Kon ci dégg rek mooy ci lu mu nekk nekk ci àdduna di tooy dana mujj dugg ci biir bàmmeel bu wow, lu muy wow ci biir bàmmeel bi dana mujj tooyaat. Ci déggee kon nga julli ci yonente boobu ci barkeb surtu taarixe ak axlaa, Yàlla nga ñot di sama yitte jëmee ko ci la gën a kawe. Wasal nga julli wasaliman tasalmal yaa alim yow aji xam ji ala la ci yonente bi nga xamee ne raufun aji ñeewantu la binaa ci ñun jullit ñi, wa rahim ku bëri yërmande la ba tey ci ñun. Waali Yàlla nga julli ci waa kër maasiya bi ànd ko saxaabaam ya alxaafiya ñi de aji xenc ko. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbi yow sama borom bi aqil xaasiya ci barkeb suratul xaasiya wa hurmatil fajri ak ci barkeb suratul fajri, waaqil baladi ak ci barkeb suratul baladi, wa samsi ak barkeb suratu samsi, wa layli ak barkeb suratu layli, wa xawim Yàlla na nga jubbanti awwadi sama dëng-dëng. Julli tasalmal yow aji xam ji, yow mi nga xam ne lépp nga xam dara wumput la. Yaa yonent bi nga xam ne ku bëri yërmande la ak ñeewantu ci biir jullit ñi, Yàllaa ko xol boppam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum asiisun alayhi ma annitum harisun alaykum bil muminina, mu ne raufun rahim. Ñeewantu la ci jullit ñi, bëri yërmande ci ñoom. Waaye Yàlla nga julli ci waa këram ak saaba ya nga xamee ne waxtu wu ne dañ koy topp di ko xenc di ko roy, wax dañ koy xencu di ko roy ci saayir ak ci baatin. Jullil ci waa këram ak saaba ya nga xamee ne way xencu lañ ko, ndax fa yonent bi tegoon tànkam rek foofu lañ teg tànkam. Même ne àdduna itam fa mu tànkam maanaam saxaab yi wàccuñ ko. Nga nangu ñaan nag yow suñu borom ci barkeb suuratul xaasiya ak képp suuratul fajri ak baladi ak samsi ak layli. Waaye Yàlla li nekk ci man ñi koy tuddee jubadi ci man Sëñ Tuubaa muy dëng-dëng, Yàlla na ko jubbanti wa xawim awadi yi. Fii suuratul xaasiya, suuratul fajri ak baladi ak samsi ak layli muy juróomi saari alquran. Ñaan ci barkeb suuratul xaasiya. Xaasiya nag rek maa naqari moo xam ne ak tiitaange moo xam ne dafay muur nit ñi, moo tax saar ñuy tuddee ko yetu. Xalla ataaka hadiisul xaasiya wuuhun yawma isin xaasi'a haalatun naasiba tas naaran xaamiyatan min aynin aaniya laysa lahum taamun ila min dari'an laa yusminu wala yuxni min juu'in wujuhun yawma isin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya laa tusmu fiha laaqiya fiha aynun jaariya. Ba tabaarakallahu. Tax ñu tuddee ko xaasiyatu al mooy alqiyaamati tax sa naasu bi ahwaaliha. Tiitaange mi musiba ya nekk yowmal xiyaam muy tiitaange ma dafay mujj muur nit ki, kenn ku nekk tiitaange mi muur la, muur nag muy muur nit ki, kenn ku ne xamagoo foo jëm, ndax it àtteeguñ la mi jëm aljana ndax aljana nga jëm, xamagoo yow mi jëm safara ndax fa nga jëm wala la. Nag muy muur nit ñi ba di leen tiital moo tudd xaasiya. Mun na yow yonent bi ndax dikkal na la xibaaru bis pénc yi, waaye bis pénc bi nga xamee ne tiitaange dafay muur nit ñi ba ñëpp jaaxle, mu ne ko ndax xibaar boobu ndax dikkal na la. Ku ma waxal nag mandarga ya na ko wujuuhun yawma isin xaasi'atun, xam ne da nga fi gis ay cëlmaay ca waxtu woowee, waxtu tàng woobu tiitaange weew, da nga fi gis ay cëlmaay yoo xam ne dañuy damm seen cëlmaay, duñ nangu sax ku leen xàmmee, dañuy damm seen ndoq ngir di gis ne mu ne wujuuhun yawma isin xaasi'atun. Gis nit koo xamee ne dafay belli fii ci àdduna, naw ko taaram ba, waaye yowmal xiyam daf ngir torox. Yowmal xiyam nag benn ñi di benn ñi texe Seen ñoom ñi texe dañuy duñ nangu ku leen xool sax, dañuy suufeel seen xarxanam damm ko. Bu dee dafay siggi ndax xarxanam bi day leer naññ. Bu ne amilatun naasibatun, amilatun naasibatun, da seen doq yi takk seen doq yi takk yi kutum leen, yeew leen ay ceen gax leen di leen di nag ci ay montagne moo xamee ne ci lañ leen di dire ngir ñu war a tàbbi safara. Naasibatun la leen koy mooy lañ doon jëf ci àdduna. Amiyatan dañ leen di njaar safara soo xamee ne duñ fi génn mukk te dañuy jànkuwanteeg tàngoor wa su tàng jër mooy naaran xamiyatan tusqa aynin aaniya. Ñuy lekkee wala la ñuy naanee, yi ñuy naanee wala ndab yi ñuy lekkee mooy taw rek sëxër saak seen jaag yooyu yëpp. Tusqa aynin sadiidin xaraaratal maa yi, tàngooru ndox wi mooy la naan, mooy seendo yi ñuy naan te dafay buñ koy naan dafay tàng jir ca ñoom. Laysa taamun ila min darihen, gàncax gu bon goo xam ne dafa yor dëkk bi sax buñ ko rombee nag lu mu xiif du ko nangoo lekk ci àll bi, maanaam gàncax la goo xam ne ci àll bi lay nekk nga xam ne nag sax du ko nangoo lekk. Mooy seen ñam, mooy seen añ ba di seen ndékki ba ci niñ ko mën a tuddee. Ku ne xam ne loolu du añ, du ndékki, du reer, waaye nag moom mooy seen añ ñoom. Léegi tax daa min dareen mu ne laa yusmi wala yuxni min ju'an, di ñu lekkee loolu nga xam ne mooy dareen muy ñoon gàncax gu bon gu am dëkk nga xamee ne daa bi sax bëgguñ ko, xar yi bëgg ko, nag yi bëgguñ ko. Mu ne buñ ko lekkee te nag duñ sañ a bañ ndax faw ñu lekk loolu rek la ñuy am di. Mu ne koy lekk du tax seen yaram yi duuf, mën a sakk, du leen mën a sakkal seen xiif ga. Melal jullit ñi wujjoon yow si naa'imatun, comme ñi njëkk a melal mooy yéeféer ñi nañ penc ba mu melal nag wujjoon yow si naa'imatun di dem nag. Kon loolu mu xaasiyati daal li tax suñ borom tudd ko suuratul xaasiya mooy tiitaange bis penc boo demee ba muur nit ñi xamul foo jëm, moom lañ tuddee suuratul xaasiya. Ba tey Yàlla mooy gën ci njëlbeenu taxu bëccëg, gën ci guddi ñuy fukk yu njëkk ci weeru sul hijja, xam ne ci weeru sul hijja te léegi tey ñu dugg ci tabaski, ñi gën koo xam ci weeru tabaski, fukki fan yu am solo Yàlla gëñ na ci. Moo tax ne bismillahi rahmaani rahim fajri wa layaalin asrin wa saf'i wal watari wa laysa yasri hal fi saalika xasamun li ci hijrin. Dafay gëñ ne wal fajri, maa ngi gëñ ci fajar. Kon lu mu gëñ rek am na lu ci nekk. Moo fajar nit ki dañoo bëgg mu jóg jullikat am na solo, istixfaar yëpp am na solo, julli ci yonent yëpp am na solo, jaamu Yàlla yëpp am na solo, waaye rawatina nag goo xam ne fajar la moom. Ci fajar mooy xasamun bil waxtil maxruufi awwala nahaari, dafa gën ci waxtu wu ñuy xam te mooy njëlbeenu bëccëg gi. Fajar gi de xar Yàlla gëñ na ca. Waaye wala asri mooy fukki fan yi njëkk ci weeru sulhijja, mooy mun bi layaali asri sil hijjati awwali wa ma sarrafat bihi min ahmalin. Yàlla lam ci dëxëñ ci xeeti ngëneel ak jëf yoo xam ci yeneen bis Yàlla dafa gëñ. Kon lam ci dëxëñ rek moo tax mu gëñ ca. Yàlla gëñ rek am na lu mu ci dëxëñ. Gëñ na ba tey wa sa wëtëri safa ar, maanaam gëñ ci lépp loo xamee ne ña gëñ ci lépp loo xam ne benn la. Safin mooy lépp lu tullante lu mel ni ñaari cente di nag mooy lépp loo xam ne dafa wéet lu mel ni safa ak wiitar. Xam nga boo déggee tuddee ko safa ak wiitar ñaar yonent bi mooy wiitar mooy benn lu tóol mooy Yàlla, mooy kenn ak Yàlla gi. Yàlla kon ci lépp loo xam ne ñaar la, gëñ ci lépp loo xam ne benn la. Wa safri wa layli isaa yasri, gëñ na wa layli isaa yasri, maa ngi gëñ ci guddi gi saa bu dikkee ba ñaaw gi nag ñëw xal fii saalika xasamun li si hijrin. Ndax ci loolee ma tudd ngëñ ne dana tax am xel xale ki nga xam ne dafa am xel mu xalamee ci ba jëfandikoo xelam xam lan moo tax ma gëñ ca. Mu xasaf jawaabu xasam ga wa layli isaa yasri tey bi salaamihi, bu lëndëm dem bay wane gannaaw Yàlla gëñ na ci bu guddi gi ñëwee ba lëndëm gi dem gi nag kooku maxsuufun taqdiruhu la tubasuna, dafa bëgg wax nag waat naa ne danaa leen dekkal. Xal fii saali xasam li ci hijrin jawaabu da koo xasaf, mu ne loolu gëñ nag te jawaabu xasam gi dama ko xasaf mooy ñeel na koo xam ne dafa am xel, dana ci xeloo dana xam lan laa bëgg wax, te Yàlla dafa bëgg a gëñ ne waat naa ne danaa leen dekkal. Bim lii yëpp la mu bëggoon wax rek mooy waat naa ne danaa leen dekkal, mu xasaf nag jawaabu xasam ja. Mu gën ci fajar, fajar mooy njëlbeenu bëccëg gi Yàlla gëñ na ci, waaye gën na ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk sul hijja. Kon moo tax nag suñu borom maa ngi gën ci fajar. Ba tey suñu borom day wax ne laa uqsimu bi haasal baladi lun bi haasal baladi wa walidin wa ma walada laqad xalaqnaa linsaana fi kabadin.
Sun fay gëñ ci dëkk bii di Màkk. Mi waxoon naa laa yooyu yëpp dil xasami rek la, maanaam gënal ngëj gi. Bu ko neexoon na ko uqsimu bi haasal baladi, waaye laa uqsimu laa taakiidil xasami la, lu mel laa uqsimu bi yawmal qiyaam nafsul waamati. Kon Yàlla neen gëñ ci dëkk bii, te dëkk bi mooy Makkata, Makkatul Mukarrama ci lay gëñ. Mu ne maa ngi gëñ ci bii dëkk di Makkatul Mukarrama, muy dëkk bi nga xam ne dëkk bu ñu xormaal la, dëkk bu Yàlla teral la. Hillun bi haasal baladi mooy yaxilu laka maa tasnahu bihi min al muqaatalati wa anjasahu llahu fil fathi. Rek Makka, dëkk bii ñu la génne, bis dana ñëw nga wàccuwaat fi cat fi de xeex ak yépp, danaa la jox fatul Makka, gubbee ba nga dugaat ci dëkk bi. Jàpp rey gi ñu say saxaaba, maa ngi géñ wa anta hillun bi haasal baladi, aji yeeweeku nga ñëwaat ci bii dëkk. Ma wala ba tey maa ngi gën ci def yépp muy aadama, ñëpp ci moom lañ soxe ko, waaye Yàlla dafa gëñ rek ci képp jur ak kuñ jur. Buñ ko waxee mooy bi kulli walidin rek, képp koo xam ne dañ naan kii woy jur la. Da nag mooy kullu mawludin lañ ci namm, te wa minhum aadama alayhi salaam wa suriyatu. Kon Yàlla ci namm rek dafa gën ci aadama ak njabootam yépp. Kon fii Yàlla gëñ na ci nit ñëpp, kenn génnut. Am na ñuy dellu demir yi ba tey wa walidin gën ci Seydina Muhammad ak lépp lum jur, ndax yonent boo ko jëlee ba tey mooy bàyyi aadama, mooy bàyyi ñëpp. Waaye Yàlla daal gëñ na ci bépp nit kuy jur ak kuñ jur, ñëpp ñëpp dal di dugg. Gëñ na laxat xalax naa linsaana fii kabadin, ñun Yàlla ñoo sàkk doomu aadama ci coona ak dang-dangi, guddeeg bëccëg mi ngi ci coona, adduna coona la. Kabadi shiddatin wa ana'in min mukaabati dunya, waxtu ne mu ngi jànkuwante ay coona, buy nelaw mu ngi ci coona, sax bu doon lekk ma ngi ci coona. Kon li binduñ ko ci adduna ngir naflaay, waaye lépp coono la. Kon li tuddee ko rek suratul baladi mooy dëkk bii di Màkka. Al balad mooy tekki dëkk te mooy Màkka. Am si nag boo ko déggee Yàlla dafay gën ci jant bi ci waxtu yëkkatiku dañ koy bàyyi ko ci soxu bi. Moo tax Yàlla wa samsi wa duhaha, ci waxtu wa nga xamee ne jant mi ngi yëkkatiku gannaaw ba mu bàyyi ko ci tabaarakallaahu mooy penku bi ci génn. Xam nga ne waxtu suba dafa penku bi jëm fan ci soxu bi. Loolu nag ci Yàlla ci lay gëñ, ndax ba tey loolu muy gëñ lu am solo la. Moo ko xam lu tax mu cee gëñ. Noonu la gëñee tey ci weer yi, saa bu demee ba jant bi sore nga gis weer yi fiq mu mi topp ci. Wal xamari talaha mooy tabi sam sa fii tuluuxi wal ufuli, bu jant bi soxee rek nga gis nag weer yu génn. Yàlla gëñ na ci loolu. Waaye war naa isaa jalaa, maa ngi gëñ ci bëccëg gi, saa bu demee bëccëg gi leer lëndëm gi dàqu. Jalaa kasafa sulmata layli, ndax bëccëg saa bu ñëwee doo fi gis lëndëm kat, ndax lëndëm gi dafay dàqu. Waaye saa bu guddi ñëwee ba tey doo gis bëccëg. Yàlla ci guddi fu ko neex neex, waaye noonu la ba waxee ba tey ci guddi wala layli isaa yax saaxa yaa sa yuqotaal arda bi sulmati yi, saa muñ demee bañ ne suuf kat sedd na, bëccëg guddi gi ñëw na lëndëm na, Yàlla gëñ na ci. Kon ni mu gëñee ci bëccëg gi ci leeraayam bi, noonu la gëñee ci lëndëmaayu guddi gi. Waaye noonu ci jant bi buy yëkkatiku ba keroog muy soo, waaye noonu la gëñee ba tey bu jant bi soxee ba weer wi topp ko ba tey fenk, gis nga ko. Kon lii ci Yàlla di gëñ am na lu tax mu di ci gëñ. Daal mooy firi rek jant, mooy firi ab jant bu jant bi ba muy bala muy so diir boobu Yàlla di gëñ. Su rek suñ borom ba tey noonu lay defar wala li isaa yax saa gëñ ci guddi gi, saa boo xam ne muur na lëndëmam gi ci diggante asamaan ak suuf lëndëm kërës. Guddi bu ñëwee da ngay gis diggante asamaan ak suuf lëndëm kërës, ndax ko fi kat. Wala isaa yax mooy yax saa yuqat bi salaamihil arda, da ngay gis suuf si lëndëm, diggante asamaan suuf lëndëm, lépp lëndëm doole. Waaye war naa tajalaa ba tey maa ngi bëccëg gi saa boo xamee ne wuññi na leeraayam, maanaam guddàqu na, léegi nag bëccëg ñëw, Yàlla ba tey gëj na ci. Kon gis nga ni muy gëñee ci guddi gi rek pour lëndëm dem, noonu lay gëñee ci bëccëg leer gim leer. Sakara wal unsa, ki nga xam ne mooy ki bind loo mën a rek mu bind ci ñaari xeet, góor ak jigéen. Lan léegi inna sa'yakum lasata, seen jëf yi ngeen nekk lépp wuute yéen nit ñi, maanaam wuute moom daf fi yàgg. Yàlla nee na li may gëñ mooy inna sa'yakum lasata, seen jëf yépp wuute yéen nit ñi. Am na ci ñoo ne lu rafet rek la ñuy def te ñooñu mooy ñi jëm aljana. Am ñoo xamee ne lu ñaaw rek ci lañ nekk te loolu mooy tax ñi tàbbi safara. Inna sax la sata, ñaari kuréel la Yàlla di waxal foofu. Kuréel bii def lu baax nee ne ñooñu aljana lañ jëm, ndax sabab la boo xamee ne dañ ciy jaar aljana. Waaye ba tey beneen kuréel bi nga xam ne dañuy def lu ñaaw, sabab la boo xam ne dañ ciy jaar jëm safara. Wala yaasu billaah, ci Yàlla musal. Kon layli mooy guddi, saa bu guddi gi lëndëmee diggante asamaan suuf, suuf sépp lëndëm kërës, moom la Yàlla tuddee nag suuratu layli. Moo tax mu ne maa ngi gën ci guddi gi saa bu muuree lëndëmam ci diggante asamaan suuf.
Bi ma la waxee ci barke fajreeg baladeeg samseeg lay lépp wa xawib nag Yàlla na nga jubbanti aw wadi dëng dëng, maanaam lépp loo xam ne ak jubadi la ak dëng-dëng la ci man, Yàlla defer. Ndax am day waxee noonu, waaye moom mostu dëgg sax, waxuma la ñii di ko jangaat di ko jubbanti. Moo wax waxin la rek, toroxlu la digganteem ak borom, wàcc borom, wàcce li nga xam ne moo boppam ci digganteem ak boromam, toroxlu ci roon borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla kenn mënut koo weesu. Alqaabidu woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji ngëpp wërsëg néewle wala du am dara. Ku musa leen di aji julli ala la ci yonent bi nga xamee ne sus nañ ko bi usni xayrin bolom nopp yiw ba. Wasal sëlmal Ali ci moom wal ali ak ñoñam asiya bi ànd ko saxaaba mi asaadina ñe dawa yëkkati maa la nga xat saraxa yoonal nga ko te mooy sariatul islam bi ci barkeb suuratu duha waaqis ak ci barkeb suuratu sarxi wa tiini tiini wal xallaqi ak xallaqi was fi Yàlla saafara xuppi sama bon bon. Yàlla mi nga xam ne yaay xaabit, xaabit mooy kii ngëpp wërsëg, wërsëgu nit ki ba du am dara wala mu am tuuti, kii ngëpp ba tey ruuxu nit ki saa bu te mu yebal malaaka mu ko jël si. Mu ne ko na nga julli faw ci yonent bi nga xam ne bokk na ci màndargale di ko tuddee muy usni xayri, muy borom noo xam ne lu baax tabaarakallahu moom lay déglu. Ndax naafiq bokkaalekat Yàlla yi dañ ko doon ëyibal naan moom yonentu la boo xam ne benn nopp la, maanaam yonentu benn nopp mooy nit koo xam ne daal bu ñu nit benn nopp la, mooy ci noppam càmmoñ bi mu gëm ko, loo ko wax ci noppam ndeyjoor mu gëm ko. Nit koo xam ne daal sa kàddu rek loo ko wax rek jàpp na ko gëm ko. Xam nga dañ ko doon ëyibal yonent bi, Yàlla ne nopp bi lu baax rek lay déglu, saa rek tabaarak mu dal di bàyyi. Ndax la koon yi doon ëyib ak li nga Yàlla tëkku leen ci sax ca huit saaru suuratu tawba, ñii lor yonent bi di ko ëyibal naan benn nopp la, mbugal mu leen di xaar yomal xiyaam. Bu yàgg ne diw daal benn nopp rek la, lu ko waay lay gëm. Boo njëkk pop càmmoñ bi yaa ko moom, ñetti fukki nit buñ ñëwoon kenn ku nekk kii wax ci noppam ndeyjoor bi lii, kii wax ci nopp càmmoñ bi lii, ñëpp mu gëmee leen noonu ndoor te yonent noonu. Kon loolu dañ ko def, Yàlla tagg ko nag ne yonent bi kat nopp bi lu baax rek lay déglu. Mën a gis sëriñ bi ni ci xasid yu bari di ko taggee. Julli ci yonent bi nga xam ne bokk na ci liñ koy tuddee mooy borom nopp bi yiw ba, maanaam ñaari yëpp lu baax rek lay déglu, loo ko waxaan da koy lijjanti, xool bi lijjanti ko ba xam nu mu demee mu dog cee dugal kàddoom. Dégg nga mu sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam ya nga xamee ne assaadina maa qasara, mooy li nga xamee ne Yàlla da ko yoonal te mooy sariya jakk ko ba ci yonent sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi na ko yëkkati. Gis nga assaadina ñooma di wa yëkkati maa qasaraha la Yàlla yoonal, lam joxoon noo jox ko Ibrahima ba ci Muusa ba ci Isa ba mu wàcc ba ci yonent bi, saxaaba yi ñoo ko yëkkati. Kon jaaraama saxaaba yi,